Gërëmaat une fois encore Serigne Mohamed Thiaré, borom jaaro yi. Numéro téléphone ngi noonu, 77 335 14 14. Di nit ku Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Neen dina leen may jaaro yéen kenn ku nekk. Waaw, loolu moo wax, dina leen may jaaro.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Te nag ñu fas yéene ñëw yéen ci benn secret boo xam ne secret bu am solo la, kaaraange ci njaboot gi. Xam ngeen ne dañoo toll ci jamono ju doy waar, toll ci jamono yi waajal ay élection. Barki démb fii ci Touba gis ngeen fi xale boo xam ne dugal nañ ko ci miir, dem ba koy bëgg a fàtt, mujj na ci am ay gaañu gaañu ba nekkoon hôpital. Yàlla na fa jóg ak jàmm, wér ak jàmm. Barki démb dégg ngeen fi soxna soo xam ne daaray alquran la yor di jàngale alquran. Nit jóge fu kenn xamul ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga abal ma juróom-ñetti dongo daara yoo xam ne ay tànk la ñuy doon te ay xel yu góor la ñuy doon, ñu wàcceel ma kaamil, te kaamil bi may wàcceel tam suñu ñëw man ak ñoom képp ñooy ànd, te fi ñu may defalee kaamil bi terrasse bu àggul la goo xam ne man ak ñoom ñëpp képp ñoo fay nekk. Moo tax ba ma dégloo audio boobu man soxna si de ku yeewu la, ndax information yi mu jot a am ci waa ji lépp ku yàkkamti mënu ko, ku ànd ak xelam mënu ko, ku tee la. Waaye waroon naa fexe ba waaja bala mu fay jóge police fekk ko fa ba tàmbalee def enquête, ndax loolu lu doy waar la ci dëkk bi, ndax mën naa am tàmbalee woon ci moom te bu fa jógee itam mën naa bañ a yem ci moom. Waaye xalaa kulli xaal na ngeen ci bàyyi xel secret bi nag, képp koo xamante ni def nga ko, defal ko seen njaboot. Buñ doon taxawaalu ci mbedd mi ba 3 heures du matin sax, buñ dajoo nag agresseurs yi yooyu jaas yi, duñ leen mën a dara incha allahu taala. Firnde li amoon na benn nit boo xam ne ci jamono da doon dox ba yàgg mu seen ci kanamam benn till buy fo ak benn gàtt. Ba mu demee ba jub leen, till ga daw bàyyi fa gàtt ba. Ba mu demee ba agsi ci gàtt bi, gis ñu takkal ko téere ci baat bi, mu xool ko fekk ci lii ma leen di bëgg a wax: liy aar booy aar ay gàtt tey alquran, doomu aadama yi ko gën a yelloo. Aaya ba mujj ci suuratul Baqara ñi koy wax amana rasul. Aaya ba mujj ci suuratu Tawba ñi koy wax laqad jaakum rasulun min anfusikum. Aaya ba mujj ci suuratul Isra ñu koy wax qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u. Ak aaya ba mujj ci suuratul Qalam ñi koy wax wa in yakaadu lazina kafaru. Bindal ñeenti aaya yi, takk ko, takkal ko sa njaboot, lu yomb la. Mbokk yi, lii ku ko takk incha allahu taala suñ borom tabaaraka wa taala dana la dolli kaaraange goo xamante ni kenn du la mën a dara ci kàttanu Yàlla. Kon nag ñu ngi noonu, partagé leen ko ngir ñëpp mën cee jëriñu, ngir jëriñ ci ay doomu aadama. Na yaatu, na ko ñëpp partagé incha allahu taala, ñëpp mën cee jëriñu. Jërë ngeen jëf.